Pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Bonjour sama gars yi, bienvenue sur ma chaîne YouTube Net Bi TV. Te di leen kontaane bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre gi ngeen di suivre. Di leen ñaan yéen ñi nga xam ne nag gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Di dikkee defeen waxtaan rek série bi di Jabar Góor gi si kaawu Dieynaba ak Karim, ndaxte bu ngeen xoolee Dieynaba mi ngi commencé ñaaw njortu si ki nga xamante ne moo di Karim. Ba tax nag mu ngi naan Karim mii lu mu dugal si man nii nga xam ne am na lu ko tax a jóg. En tout cas boo leen xoolee Dieynaba mu ngi bañ Karim bett ko. Ba tax nag Dieynaba mu ngi préparé boppam ngir bu gisee lu ko jaaxal si Karim mu am fu mu jàpp fu dëgër. En tout cas Dieynaba pièce bi mu lalal Karim mooy da ko boole ak Rama ngir Rama war koo boole ak benn xale bu jigéen pour Karim ak xale bu jigéen boobu ñu war a dem si benn hôtel, mu fexe ba photo Karim ak xale bu jigéen boobu ngir moom Dieynaba mu denc photo yi ngir su ko Karim bëgg a jaaxal rek mu wane photo yooyu. Waaye nag bi ñu xoolee xaalis bu bëri la fay ki nga xamante ne moo di Rama, ba tax na Rama accepté na ngir doxal mission bu ko Dieynaba sant. Waaye nag ndax Rama mission bu ko Dieynaba sant dana si am ndam wala du si am ndam? En tout cas naruta yomb si ñoom benn yoon, ndaxte bu ngeen xoolee Karim xam na bu baax lu Dieynaba capable ak lu mu capable. En tout cas waxuma ne du ko jàpp si pièce boobu, waaye naruta yomb si ñoom. Gars yi, ndax pièce boobu Dieynaba di bëgg a pièce Karim dana ko jàpp wala du ko jàpp? Épisode yi di ñëw xañ na dana leer. Te di yemandeen fii si vidéo bi rek, di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre gi ngeen doon suivre. Di leen ñaan yéen ñi nga xam ne nag gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.